Asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo Diassigui TV. Tey nag ñu déplacement ñëw ba fii si Guédiawaye, seet si waa IMC, benn femme boo xamante ni moom day yëngu ci centre de formation boo xamante ne ay xale handicapé moom la yor. Balaa ñëw xuus si waxtaan bi, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Maa ngi lay nuyu.
Waa salaamaaleykum waa Dias TV, àdduna wërngal képp, aussi mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Macha Allah, maa ngi tudd Kumba Dem, ñi gën ma xamee Anna. Voilà, donc ñi am mbégte bu rëy, macha Allah, di leen recevoir fii tey ci CERFA IMC. Ki di CERFA IMC di service éducation rééducation des enfants atteints d'infirmité motrice cérébrale, macha Allah.
Kumba, bu ñu déggee sa wax, IMC bi nga nekk di liggéey, da nga ko préféré pour occuper enfant handicapé yi, wala pour argent la, wala pour amour, wala da nga leen a yërëm?
Waaw, tout d'abord ñi xam ne rek tamit xale yi ci ñun lañu bokk, doomu réew bi lañ. Leneen li aussi nekk na xale ki di xale, xale muumin la, xamu dara, rawatina ki nga xamante ne aussi muy dund handicap, mu amee laago. Léegi nag tey li ñu ci dugal mooy tey ñun dañu nekk mère en tant que femme, mën nañu am doom yi mel nii, mais également man may vivre handicap, kon je sais que un peu lu ñuy souffrir. Mais tey jii ñi am mbégte bu baax di ci liggéey parce que dañoo formé ay tubaab yu jógee fële Belgique, ñoo formé ñi une équipe de quatre personnes au niveau de Guédiawaye. Comme ni may faral di ko waxee rek, man Kumba, ñi gën ma xamee Anna, yaa Bana Gadio, Arama Diop et Odette Sarr. Et tamit bii ne yemul Guédiawaye rek, parce que CERFA moom quatre entités la au niveau de Thiès pour Tivaouane. Ñun ñëpp dañu formé ñi ñuy encadré ay xale yu mel ni pour gën leen mën a jàppale, mais également soutenir les familles à ce que ñoom it ñu mën a dem autonomiser, mën a uti économie, mais tamit ñi bàyyi xale yi ñi am autonomisation.
Loolu moo tax nga dugg si, yow da nga cee dugg pour di leen jàppale en tant que femme handicapée.
Waa si, en tant que femme, mais tamit ak mère, parce que yaay laa. Donc doom yi ku ne Yàlla mën na ko koo may. Voilà, donc dañuy soxla tamit assistance, ñu war leen a jàppale ñuy dund loo xam ne dafa metti. Tey nit ki, damay faral di wax, di nga jur doom mu am laago te yow xamoo sax kii lu muy dund wala la mu la la muy lu muy lu li nga xamante ne daal dal na ko daal degré bi. Donc ñun nag tey ñi Yàlla defee tey ñu gis ne ñi dañoo bokk ci société bi, war nañ leen boole, war na leen bokk. Donc dañ leen di encadrer. Bu ñu demee ba toll si ñoo xam ne am nañu ci mën a dem école, ñu orienté leen ñu jàng, ndaxte tamit xale place am nekkul kër ga, nekkul mbedd bi, mais également dafa war a nekk ci ay structures, mais des établissements pour mën a mënal boppam ëllëg.
Noonu nga yaree xale yi. Léegi yow, xale yi bu boo leen yoree, nan lay demee? Yorin bi nan lay demee? Nan nga koy jànkonteel?
Waaw, yomb na, yombut, ndax benn xale rek ku ko yor dafay xaw a metti te mu nekk normal, rawatina ku dund handicap. Mais dañuy sant Yàlla rek, lépp lu nit ne ci ak amour, donc am ñoo àndal di ci liggéey aussi, je pense que du metti, parce que équipe bi, comme ni ma ko waxee rek, du man kese. Maa ngi fekk Bana, Aram ak Odette. Voilà, des fois dañuy am ay maman tamit yu ñëw dañuy jàppale, comme lu mel ne Woli Ndiaye, ñoom Yaay Faal, ku nekk jàpp si, parce que lii c'est un devoir à tout un chacun de nous di ci bay waar, di ci waslu àq. Comme ni ma koy waxee, ñun ñoo bokk Sénégal, ñu bokk tamit am lu ñu gëm. Donc loolu nag moo ñu permettre tamit koo war a mën a jàppale rek, war ko mën a dimbali, danga koy dimbali, voilà.
Xale yi ni nga leen yore nii, da ngay def massage wala?
Waaw, dañuy jàngal la rééducation à base communautaire, les techniques Bobath. Tey moom la ñuy def ak xale yi pour vraiment ñi fexe ñi améliorer seen condition de vie, mais ñi fexe ñi rendre ces enfants fonctionnels, ñi am tamit loo xam ne day appartenir ak ñoom, ñu ci am expression de liberté. Du nekk loo xam ne am nañ handicap ñu leen di tëj, mais mu leen di tënk, mais dafay doon loo xam ne tamit lu Yàlla teg la situation, mais ça n'empêche pas que nit ki lépp lu nga xamante ne rek war na ci mën a am comme avantage et bénéfice, ñi defal ko ko, voilà.
Massage bi nan lay defee? Da ngaa def formation de massage wala dañuy ñëw noonu rek nga leen di massé?
Waaw, comme ni ma la wax, dañ ñoo jàngal les techniques, parce que soo xoolee école bi amu fi au niveau de Sénégal, mais les à l'étranger tubaab bi ñoo ñëw fi formé ñi, jàngal ñi, équipé ñi, wan ñi les techniques de rééducation, plan Bobath moom la ñuy appliquer avec ces enfants ici au niveau de Guédiawaye pour Thiès, Tivaouane. Et wax dëgg Yàlla, depuis lors ñu ngi ci gis ay amélioration, des retours positifs. Donc sant Borom bi la, macha Allah.
Sant Borom bi la, macha Allah. Xale yi ñëw fii di nekk nga leen yor, ñoom bu ñuy ñëw fii dañuy fay wala dañuy ñëw pour gratuit?
Di njëkk di wax ne rek, comme ni ma ko njëkkee wax sànq, doomu réew bi lan, ñun ñëpp ñoo bokk, ku nekk war na mën a jaamu Yàlla fu mu féetee. D'abord mooy tàmbale ci équipe bi fi nekk, kenn fayu leen, donc dañuy liggéey ci bénévolement la ñu formé. Damay wax ne tonton André mi nga xam ne moo yor GREM, Moom moo ñuy jox des fois motivation, di ñu encourager, di ñu jàppale. Te soo xoolee ba tey secteur yi mu ngi dox, Yàlla ak moom ak lu mel na ñoom Marie Françoise. Ñoom tamit ñooy suñu coordinatrice au niveau de CERFA, tous les quatre entités. Donc voilà, ñoom ñoo ñuy gën a dooleel, ñoo ñu tax a ñeme, parce que ñoom ñooy ñuy pousse, ñoo ñuy motiver. À part loolu, xale yi aussi ñun dañuy leen jël comme suñuy xale, parce que ci bénévolat ak ci soutien, ci appui la ñuy nekkee, di leen jàppale te Yàlla tax. Donc nit ki mooy xool ne ah, benn parent ne tey sama doom fi lay yendu, mu ngi lekk di naan, dañuy changer couche am. Ah, weer dee bu andee 3000 dañ koy jël, parce que danañ jënd benn paquet couche teg. Keneen bu andee 5000 dinañ ko jël, parce que dinañ jënd soxla meew, parce que xale yi dañ fiy ndékkee, dañuy fiy lekk du moins, parce que le matin la seen parents di leen jox ndékki, mais dañuy am fii seen goûter à partir de 11h, 12h. Añ bi aussi dañuy añ. Le soir ñu nettoyé waat leen, sang leen, defal leen ba mu baax, ñu solalaat leen seen yére, seen parents jël si leen. Loolu yëpp tamit ñu koy def vraiment ci gratuité, comme ni ma ko waxee, parce que base bi c'est loolu la, dañuy former pour aider sans retour, mais li ñu fekk rek ñu jël.
Kon ñoom fii buñ fi ñëwee dañuy xëy suba gi ñëw fi, après dañuy wàcc ñibbi.
Waaw, dañuy yendu fi. Ñun ñu ngi fi 8 heures ba 17 heures. Donc ak xale yi di foo ak ñoom, di masser, di leen defal la rééducation, di améliorer seen cadre de vie, voilà, di leen defal la nutrition, parce que tamit xale yi da ngay gis ne ñi ci bëri dañuy am problème pour lekk ceeb bi. Donc dañuy am fi farine boo xam ne enrichi la tudd, dañu am ay composants yu bari, ferñeent yi nga xamante ne dañoo formé à travers benn docteur, mooy docteur Mati. Maa ngi koy remercier bu baax, ndax xale yi su amee lu leen metti rek, ndeysaan, bu ma ko woowee rek moom danaan nañu ñëw. Suñu ñëwee moom moo leen di faj gratuitement.
Problème mu lekk bi nan lay demee? Lekk bi nan lay demee ak xale yi fii la ñuy yendu, ñu war leen a jox ñu ndékki ak añ bi, après ñu wàcc 17 heures, nan lay demee?
Waa, lekk bi moom dañ koy débrouiller, dañuy débrouiller. Donc am na comme lu mel na tey yenn partenaires yi, donc ma sollicité leen, su ñu amee lu ñu manqué dañu ciy jàpp. Mais tamit tey 2 mois yi passé, association Toucouleur mu ngi nekk France, donc Rachel jiite ko, moom 2 mois yi moom appuyé nañu ci nourriture par rapport ak xale yi nga xam ne ñu ngi yendu fii di ko lekk. Mais mois bi, instant bi fi ñuy waxee ni y a rien, parce que jeex na. Voilà, mu ngi noonu.
Yow, yan problème ngay jànkonteeg ak xale yi, yan problème? Parce que dina am ay problème des fois nga xëy war leen a jox dara te doo ko am, affaire yooyu.
Si problème yi du jeex, bari na, ndaxte damay faral wax rek dundu handicap dafa metti. Léegi nag tey ji ñu leen di encadrer, lu ñuy soxla ak beneen xale bokkut, donc ñoom dafay nekk lu spécial. Voilà, des fois nag dañuy xëy, comme ni nga ko waxee, su ma nee tey koy comme tey jii ni mardi, man su ma xamee ne tey dara nekku fi pour suba, man peut-être du ma nelaw, mais wala ngoon gi mën naa woo benn bonne volonté ne ko ah, lii ak lii, lii lii, voilà, wala ñun équipe bi ku ci am dara ñi defal leen. Yàlla baax na, parce que lépp rek ci jaamu Yàlla. Et jàpp naa ko aussi, lépp lu fi nit def rek ci xale yi du ko perte, te aussi boppam la koy defal. Voilà, Yàlla mooy fay.
Yàlla mooy fay. Problème yi kon noonu nga koy jànkonteel.
Wallaay, noonu koy jànkonteel. À part loolu aussi, comme ni ma ko waxee, bonne volonté lu mel na tey yenn partenaire yu comme lu mel na mouvement Russie, ah vraiment ñoom dañ ciy jàpp bu baax, ndax ñoom am na jamono andiwoon nañu fi ay ravitaillement yu bari pour xale yi, ñoom mairie, ñoom Rokhaya, vraiment Sénéba, ñoom ñëpp, te grâce yëpp nag ak Baba Amdi daal vraiment, parce que moo jiite te ñooñu lépp li nga xamante ne rek ñoom ba ñu yëgee lii dañ ciy def ay ñoom toto colonel bàyyiwuñu daal. Vraiment am na ci ñoo xam ne ñu ngi fii di def te Yàlla tax.
Si partenaires yooyu sax laa la bëggoon a laaj, am nga ay partenaires yoo xamante ne ñoo lay jàppale ci wàllu dundu xale yi ak couches yi, ravitaillement yi?
Waa, côté ravitaillement ak couche, waa, comme ni ma ko waxee, des fois dina manqué, dañuy xool ku baax andi ñi ñaan ko mu may ñi. Mais comme 2 mois yi jàll, nu ma la waxee, association Toucouleur def na ci un appui pour nutrition un mois, beneen mois mu defaat noonu, mais février gisaguñu dara. Mais à part loolu aussi ñu ngi wax ne am na ay partenaires yoo xam ne tamit def nañ fi, parce que suñuy wax la rééducation des enfants atteints d'infirmité motrice pour mu avancer tey, en appui des matériels da ciy bokk. Tey lu mel na social living, lu mel na Meya ci boppam, ñoom aussi def nañ ko, lu mel na Facebook def nañ ko, voilà, Lens Club, ah, association Child Teranga, ñooñu ñëpp vraiment ku nekk ñëw na jéem andi dara, jënd ko te def ko muy matériel, andi ko, te matériel moo nekk loo xam ne ñun dañ ciy kontaan, parce que dafa nekk une durabilité, mais aussi à travers ces matériels moo nekk le complément de la rééducation de ces enfants.
Donc partenaires yooyu kon ñu ngi lay jàppale.
Waaw, wax dëgg Yàlla, matériel yi ngay gis fii nii ñoom ñoo ko def. Voilà, am na yeneen yu nekk ci beneen salle bi, voilà. Te tey jii su ma toogoon dara manqué, su ma leen woowee, ah, ñoom wax dëgg Yàlla buñ ko amul sax dañ koy lijjanti.
Ñi daal di ñëw andi. Mais dañuy wax ne rek affaire lu ñëpp bokk rek, c'est une nation, ku nekk rek war na ci dem, ndax ku si sa doom nekkut, sa jarbaat, sa leneen, ndax àdduna rek noonu la, échelle la diggante ay yaay, papa, ay nijaay, ñëpp la, ay doom. Voilà, ku si nekk rek nu jàppee keneen ki rek lii ci moom la, ba tax ne lim ci def rek dafay am solo, moo xam ne au retour seede Yàlla. Loolu la daal, jaamu Yàlla la daal, du nekk loo xam ne yaa ngi koy sànni, mais Yàlla mu ngi gis di bind. Te damay faral di wax ne xale yi, képp ku ci nekk te Yàlla tax, Yàlla suñu borom du la seetaan, dina la jàppale ci zaahir, ci baatin, macha Allah.
Léegi yow, lan ngay wax? Comme ça am nga ay partenaires yu lay jàppale, ba xam bëggaat nga amaat yeneen partenaires yoo xamante ni mën nañ la jàppale, gën laa dimbali ci affaire siège, ravitaillement, lan ngay wax si loolu?
Waaw, loolu du doy, parce que damay wax rek, chaque jour ñu ngi koy soxla, chaque jour ñu ngi fi. Donc loo boo yoroon sax magasin ngay tëbb chaque jour, amul lu yokk, dafay jeex, rawatina loo xam ne dangay xëy di woote ñi la ciy jàppale, ñi andi par compte-goutte. Kon nag dañuy wax ne partenaire du doy. Donc dañuy ñaaxaat ñëpp rek, ñi nga xamante ne sont les partenaires de CERFA IMC Guédiawaye, que ñu gën a yokk, gën a góorgóorlu, gën a dollu, te xam ne ñoom ñoo ñu gën a dooleel, parce que ça ñoom seen appui aussi, ñun suñu liggéey dina xaw a doy waar. Mais aussi ñiy ñaaxaat ñeneen ñi ñëw ci jaamu ci Yàlla tamit, def ci seen ñaq, parce que àdduna amu solo. Maa ngi wax tey ji sànq may cité yenn membre ci mouvement Russie, mais am naa sama benn copine aussi, Fatou Dieng la tudd, mu ngi ndeysaan ba Italie. Keroog ba ñu ñëwee fii, moom moo ñu njëkk a yónnee xaalis bi laay matériel yoo xam ne vaisselle yëpp lu ñuy toggee ak yëpp, cin yeeg bool yeeg kopp yi xale yi di naanee yëpp aussi, moom moo ñu ko jëndal, ba ci suñu tableau d'affichage. Kon nag di wax ne rek am na ñoo xam ne ndeysaan ñu ngi def lu baax, donc ñuy yokkaat. Barki démb lan def fi émission RTS, ñi pare am ku seetaan émission bi, Oumy Sène moo ñu defaloon loolu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Donc benn mama, madame Cissé, ndeysaan, mu gis affaire bi, mu tuuse ko, lijjanti lijjanti ba woote foofu, ñu jox ko sama numéro, mu woo ma, daa def déplacement ñëw ba fii. Ba mu ñëwee gis xale yi ndeysaan, ah, moom tamit dafa ne yaram dafa daw, te am na ci sët bu mel ni, donte mu ngi Italie. Ndeysaan, mu may ñi benn télévision tamit bu mag, ne ñi dina baax xale di ci seetaan ay dessin animé. Kon nag ñu ngi kontaan bu baax, ndax wax dëgg Yàlla am na ñu ci nekk daal, ñoo ñu dooleel, ñoo ñu tax a ñeme. Tey ji lu mu metti metti du ñu reculer, parce que dinañ xalaat ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci wet bi di ñu puus, te xale yi dañoo soxla loolu, te jaamu Yàlla la. Te tamit ñun ñoo waat ne dañ ciy nekk ba keroog Yàlla di jël suñuy fan. Kon nag du ñu tàyyi, du ñu sonn, dañuy yokk góorgóorlu rek, macha Allah.
Partenaire yi du doy. Léegi dégg ngeen soxna si ni mu ko waxee, mu ngi ñaan rek képp ki nga xamante ne mu ngi def lu baax rek nga ñëw ci waa CERFA IMC jàppale leen, parce que lii moom c'est pas évident. Benn femme boo xamante ne moom tamit lu muy dund rek moom la xale yi di dund, mu am ngëm-ngëm bi ba fii mu toll nii di jàppale xale yi. Ñu ngi ñaax rek képp kuy def lu baax rek nga jàppale ko rek te Yàlla tax. Depuis quand nga commencé di liggéey si liggéey bi?
Waa, ñun yàgg na, depuis 2003 ñu ngi fi di ci liggéey, di ci liggéey. Mu metti loolu, parce que auparavant tey xale yi seen yaay dañ leen doon tëj, ñi naan ñi ay jinne lañ, ñi naan ay rab lañ. Muy metti, ngay ñëw ci kër sax waxtaan ak nit ki pour mu génne xale bi, mu naan la aw ma fi handicap. Mais ñi xam ne rek xale yooyu, loolu tëj bi leen ñu tëj, li ñu leen tëj warul. Te ñun tamit dañoo Yàlla mi ñu wommat ba ñu bokk ci lii, donc dafa am lu mission bu mu ñu jox, mooy ñu wasu ci àq, ñiy sensibiliser, di ñaax, di ñaax ba nit ñi génn ak formation yi ñu am, Yàlla dimbali ñu. Mais depuis 2003 ba tey, équipe boobu ba tey ñoo fi nekk ak entité yi, ñu ciy liggéey lu am solo, macha Allah.
Ban message ngay lancé? Comme ni nga ko waxee rek, am na parents yoo xamante ne dañuy jur comme xale bu handicapé, duñ leen bàyyi ñu génn, duñ leen boole daal si nit ñi. Yow ñoom lan nga leen di ñaax?
Waa, di leen wax ne rek nañu góorgóorlu te xam ne nangu ndogalu Yàlla suñu borom, te du ku nekk la Yàlla di la jox nattu wala dara, te joxuñu leen nattu aussi parce que dañu am lu ñu def lu neexul Yàlla, wala Yàlla da leen jépp. Yàlla ku mu bëgg mu namm ci moom dara, a nga am cër ca Yàlla, moom moo lay teg lenn loo xam ne di la ci seet. Man mii di wax, dama yor samay béeki di dox, mais dama gëm sama bopp. Damay bañ naan sama handicap mooy sama motivation, mooy sama force, moo may tax may dem. Tey damay dégg nit ñi naan ay limite, man gëwuma limite. Dama naan même su ma doon dem tey ji, ñu ne échelle bi da nga ko war a tëb, mënoo ko, man dama koy tëb, même donte dama doon daanu am lu ma metti, mais dinaa tëb, parce que dans la vie il faut ngay oser, te loolu mooy àdduna. Donc di wax ne ñooñu nañu gëm loolu te ñi bàyyi seen doom yi ñi génn, ñi nga xamante ne am nañ tout tànk yi ndaw yi, Waraguñu dem école te ñuy dund handicap, mën na leen andi ci structure bi, ñi encadré leen. Ñi ci demee am nañ problème motricité ak communication tamit, nañu ñëw. Ñi nga xamante ne dem nañ ba war a dugg école te ñu mën a communiquer, war a mën a comprendre tamit, ñi yóbbu leen, parce que loolu mooy développer réew, loolu mooy jàppale askan, loolu mooy aussi dimbali nit ki vraiment ba mu mënal boppam ëllëg. Ndaxte gunge boo gis aussi am na fu mu yem, macha Allah. Te damay faral di wax ne xale yi loo mën nga leen a jàppale, mais tamit di leen jàngal naka la ñuy xamee lii laa, lii mooy lii, fii laa war a dem, nii laa war a jaare, pour ëllëg tey ji bu ñu gisul kooku nga xam ne moo nekkoon seen lépp, ñoom ñu mën a demal seen bopp, voilà.
État bi, lan nga leen di ñaax?
Waa état bi, di leen wax ne rek nañ ci jàpp, ndaxte suñu ñun seeni doom la, ñi xale yi seeni sët lañ. Donc tey jii fierté la war a doon tey jii ñi gis ne benn yi ay nasaraan jóge ci seeni réew ñoo fi dajale seeni doomu réew, former leen, dajalewaat doomu réew yoo xam ne ñu ngi am lu métti muy handicap, dalal seen xel. Kon nag ñoom li war mooy tey ñi ñëw jàpp si, ndax tamit damay wax ne loolu ñooñu def tamit waroon na leen, waroon na leen. Mais peut-être tey jii Yàlla jaar na ko, ñii ñooy ñëw def. Ñoom tamit dañoo war a gën a puus, gën a jàpp, te xam ne aussi lii yombut. Ñi fexe nag tamit ñiy wàccaat ci terrain yi, parce que damay faral di wax kane ca kaw ca kaw rek la nekk, donte am na ñu ko wër, xëy na amaana am na ñu lay entouré, lu nekk ci suuf duñ la ko wax. Mais dafay jaaru des fois tamit responsabilité autorité yi ñi wàcc ci terrain bi, wala ñi may ñi nga xamante ne ñu ngi ci suuf opportunité tey jii ñiy exprimer wu fi ñu ko war a waxee et ñuy comprendre ba xam ne dans la vie et que ci biir nation sénégalaise am na loo xam ne mu ngi fi, ñoom dañ ci war a jàpp, te jàpp ci mooy jàppale seen bopp, ndaxte si seen développement réew la. Kon nag te ku ci amut doom am nga ci sët wala jarbaat, ba tax na rek ñu jàpp ku ne rek lu ne rek mu xam ne yëfam la, mu bay ci waaram. Ñu leen di tàllal loxo bu baax a baax, la nation sénégalaise, surtout l'État, voilà. Donte bonne volonté yi ñu ngi ñëw ñi di def, ñoom aussi ñoo war a gën a mën a ñëw, war a gën a mën a def, ndax lu ñuy defee 10, ñoom war nañaa mën a def 100, te dafay jaadu aussi ñu koy def, ñii liggéey lu am solo. Kon nag état bi, il est temps aussi que ñu reconnaître ñi xam loolu te ñëw jàppale xale yi. Sonn nañ, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Gis nga kii nii sama doom la, dafa handicapé, mais depuis boobu ba léegi kuñ naan Ana Dem moom moo fi nekk ak Bana Gadio ak Odette Sarr ak Aram Diop. Ah, macha Allah, boobu ba léegi nag ñoom sonn ñu, tàyyi ñu ngi jàpp xale yi, di leen jàppale ci rééducation, di jàppale ci di leen jox lekk, di leen jox naan. Ah, may kontaan loolu, ndax xale yi wax dëgg Yàlla mënaluñu dara seen bopp, ndax au début dafa metti woon ci man, ndax fu nekk dem naa fa yóbbu fa sama doom, waaye ku ñi naan ma ay jinne laa yu kenn xamul. Waaye bi ma ñëwee fii ci centre IMC Cerfa bi bu Géejawaay, wax dëgg Yàlla am gis naa ci tan. Waaye di ñaax nag ki nga xamante ni moom moo ñuy jàppale, muy Rachel, ñu ngi koy ñaan, ndaxte wax dëgg Yàlla farine bi la xale yi mën a lekk, ndax xale yi mënuñoo lekk ceeb bu bari, ndax buñ koy lekk te bu ñuy wann dañuy am problème. Léegi may lancer rek sunu partenaire yëpp, ku ci mel ni Rachel, moom jàppale woon nañu 2 weer pour xale yi, seen dundu xale yi. Waaye tey jii boobu ba léegi affaire bi jeex na, amuñu stock. Te farine enrichie bi dafa baax ci xale yi, ndax wax dëgg Yàlla liñ ciy composé si biir dafa bari, ndax ñebbe bàyyi ci biir, maïs bi mi ngi si biir, lépp mi ngi si biir, dañ koy composé ñoom ñu koy jox, ndax dañu defaroon 2 weer. Mais li ci ëpp nag, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi amatuñu lenn lu ñuy joxe, lu ñuy lekkal xale yi. Dañoo sonn di tàllal loxo rek di ñaan dimbal. Rachel nañu dimbali, ndax 2 weer rek la ñu joxoon, te stock bi ñu yoroon yëpp, wax dëgg Yàlla, jeex na. Ñuy lancé rek ki nga xamante ni mooy Rachel, ndax moom partenaire bu baax la. 2 weer defaloon nañu xale yi seen dund. Ñoom ñu ñëw fii, ñoom Aana ak ñoom Odette ak Bana ak ñoom Aram, daal ñuy jofal ku nekk suñuy mbuus, ñu yóbbu ko suñuy kër. Mais boobu ba léegi nag affaire bi dafa jeex, te ñu ngi ñaan dimbal, ndax xale yi mënuñoo lekk lu dul loolu.
Waa di jaajëfalaat ñëpp rek, ah, di sant di gërëm monsieur le maire Mamadou Beydi Seye mi nga xamante ne tey jii moo mettre à la place tey maison bi. Tey jii moo ñu gën a faciliter suñu liggéey, ndaxte metti woon na loolu, amuñu woon siège, sama kër lañ doon liggéeyee, mu xat loolu, metti loolu, wax dëgg Yàlla. Mais tey jii moom ba ñu demee ba ñu def ay plaidoyer ba mu xam ne xale yi, ah, war nañ leen jàppale ak communauté bi, comme nu mu defee yeneen yeneen ay case ak école, mu mettre en place tamit maison.
Pour handicapés yi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Waa Grem, tonton André, waa Serfa Thiès ak samay collègues ñoom Awa ñi nekk Pout, mais également tamit ñi fi nekk, ñi ànd ak liggéey bi depuis des années ba léegi. Wax dëgg Yàlla, ñi doon ay góor rek, ah, ñi jàpp tëwo bàyyi te dara ñaawut, ñoom Bana Gadio, voilà, ñoom Odette Sarr, Arama Diop ak ñeneen ñoo xam ne dañu ñoo jàpp si. Mais tamit ay partenaires yi, ñu ngi leen di jaajëfal, Child Fondation, Face Food, ah, tamit ñoom Meya, voilà, ak ah ñoom Rachel aussi, association Tout Couleur, mais aussi Plan Bobat de Belgique, mais Maire Monde. Xoolal nag, su may lim nag du jeex. Voilà, mu ngi noonu, ndax ñooñu ñëpp ay borom baax lañ, jàpp nañ ci. Di leen jaajëfal, di leen kontaane, di wax ne lépp loo xam ne rek ni ak mouvement Roussi, lépp lu ci ni def rek, yal na la Yàlla borom fay, yal na Yàlla barkeel leen, Yàlla yokk seen xewal, seen teraanga, Yàlla làq leen aussi fa yàq nekkul, parce que ñoom xam nañu lan mooy àdduna et aussi lan mooy handicap, ba ñoom ñu ngi koy yëg bu baax a baax. Macha Allah, di kontaane ñëpp, di jaajëfal ñëpp, mais également les parents ñi nga xamante ne tey jii ñi am confiance tey ji jox ñu seen i doom yi ba ñoom ñu mën a dem di uti leneen. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, mais di ñaanal xale yi aussi, yal na Yàlla wéral leen, yal na Yàlla kattanal leen, Yàlla dem ba def leen ñoom it ëllëg ñu bokk ci mag ñu baax ñi, ndaxte damay faral wax xale tey mooy magu ëllëg. Donc Yàlla baax na, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Mais ma leen di kontaane aussi waa Jaasi ji, ah, ndax déplacement bi ngeen def tamit sedd na suñu xol, ndaxte yéen tey du buleet, saa su ne yéen tamit da ngeen di ñëw te laaju leen un franc, ndeysaan, da ngeen di ñëw rek def te Yàlla tax. Kon nag yal na Yàlla borom bi fay leen, barkeel seen liggéey ba yéen tamit àdduna wërngal képp di leen wër, di leen dégg ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jaajëfalaat ñëpp ak ñoom giri, merci beaucoup.
Mu ngi ñaan rek képp koo xamante ne yaa ngi def lu baax rek, autorité yi bàyyiwuñu kenn, képp kuy def lu baax rek nga ñëw dimbali xale yi, ndax nee nañ xale yi tey jii ñooy doon ay magi ëllëg, parce que ay xale lañ. Ñu leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla nañu taneeg jàmm ak salaam. Yow tamit di la encourager, ndax lii tamit yombut. Maa ngi leen di jaajëfal nag, di leen jox dig daje ba beneen.